Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Yaakaar tàggatoo ak Maam Tabara, Maam Tabara yeb ko ba noppi, wax ko dëkk yi mu war a dem ngir nangu ko, doog di mën a nangu tundub baayam ba lépp tege ci loxoom. Noonu la jëlee woon ab yoonam, génn teen ba ngir doxi mission ba. Waaye ba mu doxee lu mat 15 jéego ginnaaw mu génn teen ba, ci la dégg benn kàddu gu foor daldi koy woo ci àll bi. Xale boobu di Yaakaar daldi taxaw geestu ca ginnaawam. Waaye ba mu gestoo, dafa jàkkaarloo ak magam Aadama Njaay, ñu gën koo xam ci Wolof Njaay, nekk doom ci Faamara, nekk turandoo ci Maam Wolof Njaay mu mag ma. Noonu Yaakaar daldi taxaw jàkkaarloo ak moom, sànni piccum tanam ma, picc ba tag ca kaw garab ga tiim leen. Aadama waaxu ay waaxu yu dëgër dëgmal Yaakaar. Noonu la ñëwee ba agsi ci kanamu Yaakaar, taxaw jàkkaarloo ak Yaakaar, di ko xool ci ay biiri bët. Yaakaar tam taxaw di ko diglu ak di xaar ba xam Aadama mi lan moo ko indi. Aadama ba mu taxawee ab diir daldi koy nuyu, Yaakaar fay ko. Aadama ne ko: "Dexu Maam Saajo laa doon jëm ci sunu Maam Saajo. Gis la nga jël sab yoon di dem. Ana fan nga jëm?" Yaakaar ne ko: "Waxtu bii lu may def ak fu ma jëm? Yaakaar naa ne seenub yoon waru cee nekk, ndax xam naa fi ngeen ma féete. Te fi ma jëm nag doo leen ko xam mukk, ndax sa maam Wolof Njaay daan na wax naan ku ñépp xam fi nga jëm doo yegg." Aadama daldi muñ ne ko: "Pour yow, yoon bii nga jël muy sa yoonu tukki bi dafa ñoo ump ñun ay doomi Faamara. Ump ñu benn yoon, ndax dañuy diisoo di waxtaan. Te Masamba boroom xam-xam bu bari bi wax nañu gàddaay bi nga war a gàddaay dem ci yeneen tund ngir rekk ñun say mag nga toroxal ñu, nangu tund bi nga xam ne ñun ñoo la mag te ñoo ko waroon a doon ci sunu baay. Waaye gàddaay gii ngay gàddaay, xamal ne doo ci am ndam, ndax doom bu gàddaayee baayam dee ànd ak ndeyam, dëkk bu mu jub dina ko séen de, waaye du ca àgg." Yaakaar daldi muuñ, siggi xool Aadama ne ko: "Aadama, sa maam Wolof Njaay nee na géléemug tukkal bu sa baay yërul, saa bu jëlee aw yoonam, ndaw luy waaxu di ko ñooxu, ay waajuram ñoo fa jegewul wala ku ko bëgg. Tee nga génnee sa loxo ak say kàddu ci sama yoon bi." Aadama ne ko: "Yaakaar, yow nii nga mën a mel, ndax sama maam Wolof Njaay nee na ku sa baay baax, sa ndey baax, saa boo juddoo doon ku baax comme man Aadama. Waaye nag ku sa yaay nekkub sàcc, sa baay nekkub sàcc, saa boo juddoo loo for dina réer boroom comme yow Yaakaar. Nii nga mën a mel, ndax nii nga mel sa ndey moo ko liggéey ca sa kër baay. Te kàddu yi ma la wax, bëgg naa mu dugg ci sa xol, mer loola ngir nga won ma sa bopp. Yow rekk laay xaar." Yaakaar daldi muñ ne ko: "Aadama, sunu maam Wolof Njaay nee na ku mer ku nekk neel tekk, ndax tekk wan la yoon. Ndax ku mer fajee ko ay wax, saa boo noppee dese gàcce. Ku mer fajee ko jëflante, jëf ga soppeeku gaynde fàdd la. Waaye ku mer fajee ko ak muñ, muñ nga soppeeku jàmm dëkk ak yow ba faw. Ba tax na mer gi nga ma merloo, wax lu ñaaw ci sama ndey yaa dikkoon, fajee naa ko ak muñ, te muñ gi dina ma jural jàmm tey, jural ma jàmm ëllëg, te teg leen fitna." Ba mu ko waxee loolu, wan ko ginnaaw ngir dem. Aadama daldi koy jorbaat. Aadama ne ko: "Yaakaar, yaa ngi dem de, waaye xamal ne bokkoo ci njabootuk Faamara, ndax waxtaan naa ak waa tund bi, te loolu def naa ko ci seeni nopp ba ñu gëm ma. Te waa tund bi tam bañ leen di fitnaal di leen yóbbu, bàyyiwuñu sa ndey yaa dikkoon ëmb bay am doom. Kon loolu mënoo def benn pexe ba kenn gëm ko." Yaakaar daldi taxaw, daldi wëlbatiku.
Jàkkaarloo waat ak Aadama, doxaat ba gën koo jege, ne ko: Aadama, waa dëkk bi wala sax waa tund bi xam ndax man doomi Faamara laa, yitteelu ma, ndax ab juddu nekkul ab médaille ba fu waay jëm ràngoo ko. Aadama, diglul wax bi ma lay wax bu baax, nga segg ko bu baax ci sam xel. Bu doon ab juddu médaille la bu ñuy ràngoo, loxo dina jëm gémmiñ, ndax koo seen ku nekk xam ci ban askan la bokk. Lees nag waxul, lees nag waxul, lees nag waxul. Ca noonu Aadama ne cell ab diir waxul, ba yàgg mu siggi ne ko: Yaakaar, ay dàll yu bari ci ab buntu néeg baay moo ko waral, waaye askan wa nga bokk lu ñuy def boole la ci te duñ la beddi mukk. Liggéeyu ndey la, te nii ñu mel ak yow sa ndey moo ko liggéey moo tax. Yaakaar ne ko: Aadama, sama ndey liggéey na am liggéeyul jërul wax, ndax ku sa ndey liggéey ku ko seen xam ko. Aadama ne ko: Kon de àtte nga sa bopp, ndax sa ñàkk a liggéeyuk ndey feeñ na ci sa jëmm. Sama maam Wolof Njaay nag nee na liggéeyu ndey marchandise la, képp ku régler perte la ca des sa ndey moo ko lekk, te lii la sa ndey liggéey ci sunu kër baay Faamara. Yaakaar daldi muñ ne cell ba yàgg, ne ko: Aadama, lu la waay rawee te muy liggéeyu ndey bul ko jéem a dab, ndax raw na la ba faw, ndax ndeyam liggéey na ko démb ci digganteem ak baayam. Te Aadama, boo leen bëggee noppalu dangeen di nangu li Yàlla dogal, te ngeen xam ne man Yaakaar nam may caat, ma mujjee juddu ci askan wi, waaye may ki war a wuutu sama baay ci nguuram gi. Aadama ne ko: Yaakaar, bokkoo ci askan wi, xamal ne ñun boolewuñ la mukk ci sunu famille. Famille bi ñeent képp la, muy man Aadama, Kocc Barma, Saajo ak Masamba. Ñun ñooñu ñooy ay doomi Faamara. Yaakaar ne ko: Aadama, samaam Wolof Njaay nee na may doomi diw ak diw, neex naa dégg ci aw askan, waaye li dàq te ëpp solo mooy pénc moo leen taxaw, say waajur bu ñu ñëwee sawar laa joxoñ ne bee doom de maay baayam, ba noppi di ko namoo. Te man Yaakaar noonee laa bëgg a mel ak samay waajur. Aadama ne ko: Yaakaar, doom ja ndey ja, man gëwma benn yoon ne sunu baay Faamara moo la jur, ndax wane woo ko ci deret ji, wane woo ko ci jikko ji. Mbon gi ma gis ci yow lépp ci sa ndey yaa dikkoon nga ko jëlee. Yaakaar ne ko: Aadama, xaste ñett la. Nit danga koy xas ci ab deram, wala nga xas ko ci deretam, wala nga xas ko ci alalu boppam. Bala nga xas nit ci ñett yooyu, xoolal ba xam ana ban nga ko ci masa jox. Boo ko ci masul jox benn, xamal ne la nga koy xasee ci yow la nekk, waaye nekkul ci moom. Aadama, jàpp ab jàmbur nag di ko xas, te kooku ngay xas boo tëddoon ba guddi ñu yeela ne la boo xëyee suba danga war a mel ne moom, dangay fanaanee fecci tey yàkkamti fajar jot ngir nga mel ne moom. Jàppal ne kon kooku la nga koy xasee nekkul ci moom, waaye ci yow la nekk. Aadama, te ngeen ma bëgg, nangu li ma Yàlla defal, nangu ne maa war a wuutu sama baay ci nguuram gi, ndax ngeen noppalu. Aadama dal ne ko: Yaakaar, nit danga koy bëgg ngir ak mbaaxam, wala nga bëgg ko ngir am gim la amal njariñ, wala nga bëgg ko ngir teraanga bim lay defal, te loolu lépp awma ko ci yow. Kon ana lan lay dox di la bëgg? Bëgg naa nag nga xam ne man sa mag laa te maa la jiitu ci àddina, te ni ma la jiitoo ci àddina noonu laa lay jiitoo ba faw. Duma seetaan mukk man Aadama, yow xale bu ndaw mujjee juddu du yore sunu nguuru baay Faamara ci sama kanam, duma ko seetaan benn yoon. Yaakaar ne ko: Aadama, lii nga wax de sa wooteb tey bi àtte na ko, ndax wax ji yépp yaa ko fi indi, te mbooleem ku la woo nga geestu mu ne la sa taat yi daa ngande, Bum la metti ndax daf laa tagg, ndax ki nga féete kanam dong moo mën a gis loolu ci yow. Kon waxtu bi ki jiitu xam nañu ko. Te yéen samay doomi baay, dafa am ñett yu nekk ci yéen yoo xam ne sunu maam Wolof Njaay am na lum ci waxoon. Ndax maam Wolof Njaay nee na ku la ñee ku nekk du la dollil, ku la xeeb du ànd ak yow, ku la teg bët du la bëgg. Te ñett yooyu moo ngi ci yéen, ba tax na man ak yéen mënuñoo bokk jëmukaay. Jël naa sama yoonu bopp, maa ngi dem, waaye nag maa ngi wàññeeku. Jekkal leen seeni taxawaay, jël seeni matuwaay te gàddu seeni ngànnaay, te ngeen xam ne wiiri wiiri jaari ndaare, wiiri wiiri jaari ndaare. Ba Yaakaar waxee kàddu yooyu, daldi koy wan ginnaaw, jël ab yoonam, ànd ak piccum tan ma. Aadama mu ngi taxaw ànd ak jaaxle, di xalam ci am xelam, Yaakaar mi kañ la fi juddu ak kan la war a jëflanteel ba xam baati wolof yu xóot yi, ba Aadama lépp lu mu wax Yaakaar wecci ko. Aadama jaaxle loolu ci li mu jàng ay at ci maamam Aadama. Yaakaar mi juddu lu yàggul dara, xam ne jëflantewu fi ak ku ko jàngal kàddu yi, naka la def ba man ko? Aadama loolu yéem ko, tëj ab boppam, ndax gis na ne bépp kàddu bu mu wax Yaakaar, Yaakaar tontu na ko ci kàddu yooyu ca anam bam ko war a tontee. Aadama noonu la taxawee di xool Yaakaar, di xool Yaakaar, ba noppee gis Yaakaar. Yaakaar ne mes dem ab yoonam. Noonu la Aadama daggee ab yoonam, daldi wàññeekuwaat moom ngir delluwaat ca dëkk boobu di Kàmbaar, mën a àgge buur Kocc Barma la mu wax ak Yaakaar ba mu gisantee ak moom ci àll bi. Noonu la waa tund boobu di tund Dalal Jàmm wéyalee seenub dund. Noonee la xale boobu di Yaakaar wéyalee woon ab yoonam. Ginnaaw mu dox benn fan, ñaari fan, ñetti fan ba ñeenti fan, daldi génn tund boobu di tund Jàmmagën, nekk ci diggante tund Jàmmagën ak tund Naataange. Mu nekk àll bu xonk cuyy boo xam ne moo dox ci diggante ñaari tund yi. Mu def ca àll ba benn fan jàpp ñaari fan. Ñaareelu fan ba, ba mu doxee ba waxtu bi jant bi di so, muy waxtu bi jant bi di dugg, weer wi ak leeraayu biddiw yi nekk ci waajtaayu génn. Waxtu boobu la dox ci àll bi ba yàgg, dégg benn kàddu gu foor bu ko woo.
Eey xale bi!
Noonu Yaakaar daldi taxaw, xool piccum tanam ma. Picc ma naaw taxaw ci benn garab, di xoolal Yaakaar àll bi. Yaakaar ne ko: "Ana kan moo ma woo?" Picc ma ne ko: "Xool naa ba tàyyi, waaye gisuma kenn ci àll bi. Du nit, du mala, waaye tam du njuuma. Xawma nag ana kan moo lay woo." Yaakaar daal ne ko: "Kon njuuma la. Nañu wéyal sunub yoon. Njuuma bu xamoon ne doomi Faamara mooy dox ci àll bi, du ko dogaale mukk di ko woo bay wax waxi di ko tiital." Noonu Yaakaar wéyal ab yoonam. Ba mu doxaatee ab diir, déggati kàddu ga daldi koy woowati. Yaakaar taxawati, geesuwaat wet gu nekk, gisul kenn. Mu téenati ca kaw garab ga, xoolati piccum tan ma. Picc ma ne ko: "Xawma ku lay woo de, waaye bu la woowee lu mat ñetti yoon, bul romb bërëb bi mukk te xamoo kan la. Ndax sa baay Faamara, lii la dal ci sa yoon bi, daan na ko dal ci ab yoonu tukkeem. Te yow yaay Faamara, Faamara mooy yow." Yaakaar daal ne ko: "Xëy na njuuma la, te man njuuma duma tardeel." Picc ma ne ko: "Est-ce que njuuma la? Ndax damay gis njuuma yi, te waxtu bi gisuma luy nduróog njuuma wala mala wala sax nit ci àll bi." Yaakaar ne ko: "Nañu wéyal sunub yoon, bum ñu tardeel benn yoon." Daldi wéyal ab doxam. Waaye ba mu doxaatee tuuti, kàddu galoon ko woo naan ko "Eey xale bi" daldi koy woowaat, ne ko: "Eey Yaakaar."
Doomi Yaadikoon ak Faamara, xale bu doy waar bi. Yaakaar daldi taxaw, xam ne kii di ko woo xam na ko. Noonu Yaakaar geestu ca ginnaawam, jàkkaarloo ak benn jëmm bu taxaw. Yaakaar xulli ay bëtam, fit wa rëcci, ndax ba mu gestoo dafa jàkkaarloo ak baayam Faamara. Dafa jàkkaarloo ak baayam Faamara. Yaakaar xulli ay bëtam, ànd ak tiitaange ak fitna gu taratar. Ba yàgg mu samp ay xelam, daw wutali baayam. Baayam Faamara dox ay jéego yu dëgër wutali Yaakaar. Noonu Yaakaar daw ay xel ba daje ak baayam Faamara, ñëw ngir song ko, waaye ba mu ko songee dajul dara. Mel ne bu ko songee day mel ne ku songu ngelaw li, ndax du laal jëmmi baayam ji. Yaakaar ànd ak jaaxle, dal ne ko: "Saa baay, ana lan moo tax mënuma laa laal? Kon sama baay, yow faatuwoo ak Bukki Njuur sa xarit bi lim ma gëmloo, wax ma ne génn nga àddina, te sama ñaari mag yooyu di Masamba ak Kocc Barma ñoo la faat, gas ba mu xóot ñu suul la." Ca noonu Faamara ne ko: "Yaakaar, loolu la Bukki wax dëgg gu wér la, te loolee moo waral mënoo laal sama jëmm ji, ndax bokkutuma ci seen jamono bi. Dafa fekk ni sa yoonu tukki bi mënuma cee maanu. Lii ya waral ma feeñu la, nga may janeer di dégg samay kàddu, ngir ma dénk la ay baat nga ngànnaayoo ko, mën a wéyal ak moom ci sa tukki bi." Noonu Yaakaar yor ab boppam, ay ronqooñam di tuuru. Faamara ne ko: "Yaakaar, dafa am ñetti baat yu ma benn mag dénkoon te faaw ma baaxe la ko, ndax ngànnaay lu mat ngànnaay la, te ba ma ko ngànnaayoo gis naa ci ak njariñ. Yaakaar, koo jekk ku nekk nanga ko yërëm, koo tene ku nekk nanga ko dimbali, te mag moo dajeel nanga ko jox gëddam, jox ko cëram, xaritoog moom, tey toog ca wetam. Ndax nag mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla, te man mii sa baay xam naa ci dara, ndax jëflante naa ak ñoom. Yaakaar, te nga ànd ak fulla ak fayda ci sa yoon bi, ba képp koo jëflanteel yaa cay gañe, waaye doo ca perte. Ndax wërsëg ak xam-xam akum xela yam, boo ko yóbbee fuñ koy nawee, boo ñàkkee fayda dootul yokku te fa nga koy bàyyi. Fexeel ba koo mënti jëflanteel nga yokku ci, waaye bul ci nangoo perte benn yoon." Yaakaar daldi yëngal ab boppam, ne ko: "Dégg naa la baay, waaye nag am naa lu ma metti, ndax bu ma sañoon waxtu bu jot ngay nekk sama wet, di ma jox xalaat yu mel nii, may xam fi may teg samay tànk." Baayam ne ko: "Man dem naa, sa ndey yaa dikkoon dem na, waaye am na koo yaakaar ne dem na te demul, ba tey mu ngi ci àll bi di dund. Fa mu nekk nag dafa gereef, nanguwul lekk, nanguwul naan, nanguwul def benn mbir ngir faatu fekk si ma man Faamara, ngir ni mu meloon ak man. Muy Bukki Njuur Sàmba, sama xarit bi ma daan àndal. Yaakaar, Bukki Njuur nag fexeel nga gisante ak moom, waxtaan ak moom, ndax sekkare yu bari yu ma nëbbu ñépp waxtaanuma ci ak kenn, moom képp laa ci waxtaanal, ndax moo nekkoon sama xarit bi ma wóolu. Sama soxna yaa dikkoon sax am na loo xam ne xamu ko ci man, bu ko xamul ci xam-xamam toogaale ko, xamu ko ci sama gémmiñ man Faamara, yu xóot yu lëndëm yoo xam ne Bukki képp laa ci waxtaanal. Te secret yooyu ma dénk Bukki Njuur, 7 fan ci kanam Masamba dina ko xam ak Kocc Barma mi yore sama nguur gi waxtu bi. Ndax Masamba yatu xaalisam boobu ko ganesi dina ko wax am na lu Bukki Njuur xam, te dina ko wax li Bukki Njuur xam. Te Masamba loolu bu toqee ci noppam dootul bëggati ku xam loolu di dund ci kaw suuf, ndax du ko arrangé. Ba tax na dina def pexe ba fekk Bukki Njuur fa mu nekk, faat bakkanam. Ni sama bakkan rotee ci loxoy Masamba, bakkanu Bukki Njuur noonu lay rotee ci loxoy Masamba.
Waaye nag Yaakaar, secret yooyu defal yitte ju mat sëkk balaa 7 fan yee mat nga dem ca Bukki Njuur waxtaan ak moom mu wax la secret yi. Lenn képp a ma jaaxal, ndax dëkk bii di Mbégte 7 bis yi nekk sunu kanam rekk la leer ngir nga teg ci loxo. Bu weesoo 7 bis yii doo mën a teg loxo ci dëkk bi, te boo fa dukkee sa bakkan fa lay rotee, ndax lay rotal sa bakkan dina la fa jiitu. Te la la war a jox nguur gi bu weesoo 7 fan yi moom it day faatu. Te Bukki Njuur tam 7 fan yi nekk sunu kanam bu weesoo te demoo ci moom mu jox la secret bi, doo ko fa fekk, ndax dinga fekk Masamba rey ko. Lii képp moo ma jaaxal ci ana ñaari mbir yi naka nga ko war a lijjantee ba lijjanti ñaar yépp, ba ñaar yépp sotti, nga xam secret bi, nangu dëkk bi ci 7 fan yi nga xam ne ñaar yépp ci la leer, te bu ko weesoo benn du ci àntu. Yaakaar taxaw ànd ak jaaxle, dal ne ko saa baay, te secret yooyu yow mi ko xam feeñu ma nii di wax ak man, mënuma koo wax. Baayam Faamara ne ko Yaakaar, nekkal ci jàmm. Ba mu ko waxee loolu daldi seey mes dem ab yoonam. Yaakaar jaxasoo ànd ak jaaxle, siggi xool ca kaw garab ga jàkkaarloo ak piccum tan ma, ne ko waa yow sama baay Faamara mi li mu wax ana lan nga ci xam? Picc ma ne ko ba ngeen dalee waxtaan ba tey yow rekk laay gis, yow rekk laa dégg ngay wax, waaye gisuma ki ngay waxal, dégguma ki ngay waxal. Kon sa baay Faamara nga loon waxal. Yaakaar daldi ànd ak jaaxle ne ko yow ak ni nga bëree xam-xam ak sa bëree xam-xam ni nga ma ko wanee ba ma xam ko, nga ne ki ma loon waxal gisoo ko te déggoo li mu loon wax. Yaakaar ne ko kooku mooy aji dem gi, yow rekk yaa ko soxal, moo tax yow rekk yaa koy gis. Lu ma bari bari xam-xam mënuma koo teg bët ndax soxaluma te waruma dégg ay kàddoom. Lan la la wax? Yaakaar ne ko nee na ma de Bukki Njuur am na ay secret yu bari yu mu xam, yoo xam ne bu ma ko waxee ngànnaay lu rëy la ngir ma am ndam ci kaw samay mag. Te nee na secret yooyu Masamba war na koo xam 7 fan ci kanam, te bis ba mu ko xam dina laaj yatam wa fan la Bukki Njuur nekk, yatu xaalisam ba wax ko fa Bukki Njuur nekk, mu war ca yatam ba dem fa ci diggante xef ak xippi rey Bukki Njuur. Te nee na bu boobaa duma xam secret bi, waaye tam nee na 7 fan yi nekk sunu kanam rekk moo leer ngir ma nangu dëkk bii di Mbégte te ma dëgmal ko. Te nee na bu weesoo 7 fan yooyu dëkk bii di Mbégte la ma fa war a faat dina ma fa jiitu toog di ma xaar, te la ma war a jox dëkk bi dina fa bàyyeekoo. Tan bi ne ko li mu la wax ci Bukki de leeru ma, waaye li mu la wax ci dëkk bi moom leer na ma. Dëkk bii di Mbégte bu weesoo 7 fan li la war a jox dëkk bi day faatu, day génn àddina, waaye li la war a rey day juddu ca dëkk ba. Yaakaar daldi jaaxle, dal ne ko sama àndandoo bi kon naka laa war a def? Piccum tan ma ne cell ba yàgg, ne ko waxtu bii de boo dëppoon di dellu ca dëkk boobu di Dalal Jàmm dinga am 4 fan ci yoon bi. Te boo amee 4 fan ci yoon bi dem gisante ak Bukki, Bukki wax la lam lay wax ba noppi, booy dëppaat di ñëwaat ci dëkk bii di Mbégte dinga amaat 4 fan ci yoon bi, te day ëpp 7 fan, dina toll ci 8 fan. Te bu boobaa nangu dëkk bii di Mbégte day weesu ci yow. Dëkk bii nag di Mbégte daanaka agsi nga ci. Bu ñu continuer sunu dox balaa fajar jot ñu tàbbu ca dëkk ba. Nañu jéem a wéyal sunu yoon rekk tàbbu ca dëkk ba. Bu ñu demee ñu def ay pexe yu gaaw, góorgóorlu ba jéem a nangu dëkk bi ci 3 fan. 3 fan yi buñ ci nangoo dëkk bi dinga dese 4 fan ngir dem ca Bukki Njuur, xam ne dangay àgg 7 fan yi mat, te bala ñu ko rey mën na laa wax secret bi. Wala ñu jéem a nangu dëkk bi ci 2 fan, xam ne dinga dese 5 fan ngir dem gisante ji ak Bukki Njuur. Yow nag yaay seet ba xam ana ban moo gën a dal sa xel. Man moom bu gën a dal sa xel ànd naa ci ak yow. Yaakaar daldi taxaw ba yàgg ne ko sama àndandoo, nañu wéyal sunub yoon.
Tàbbi ci biir dëkk bi. Man dinaa def samay pexe balaa 7 fan yee mat. Dinaa nangu dëkk bii di Mbégte, te dinaa gisante Bukki Njuur bala ko Masàmba rey, ba xam sekkere yooyu nga xam ne ngànnaay lu ma ñor la, ndax sama baay Faamara moo ma ko wax. Sekkere yooyu faaw ma xam ko. Tan bi daldi naaw jiitu ko, ne ko kon nañu wéyal sunub yoon. Noonu la Yaakaar toppee ca ginnaaw tan ba, wéyal ab yoonam ngir tàbbi ca biir dëkk boobu di Mbégte, di Mbégte, di Mbégte. Bi ñu fanaanee ci àll bi ba waxtu fajar tell, waxtu bi nga xam ne jant bi génnagul waaye dëkk baa ngi commencé leer, ca waxtu boobu la Yaakaar agsi ca tund boobu di Naataange, ca dëkkam bu njëkk di wuyoo ci turu Mbégte. Ba mu agsee ci buntu dëkk bi, daje ak benn dof, maanaam benn nit ku wéradi, muy génn dëkk bi di dugg ci àll bi. Yaakaar daldi nuyoo ak moom, waaye jëmm jooju wuyuwu ko benn yoon. Moo ngay wax ay waxi dofam, romb ko di waaxu wutali àll ba. Yaakaar daldi yëngal boppam, dal ne ndeysaan, kii de xel mi dafa dem. Ba mu waxee loolu, jëmm jooju daldi taxaw, geestu ko, xool ko ab diir, daldi reetaan, ne ko dof yi ñoo ngi ci biir nit ñi de, waaye nit ñi tam ñoo ngi ci biir dof ñi. Yow nag gan nga, moo tax xawma fan nga féete, waaye xam naa ne dëkk bii nga ñëw, waa dëkk bi ñooy dof yi, te mennum man maa ci nekk nit. Lenn nag laay ñaan, comme que gan nga, xawma lu la tax a jug, waaye li sama teen di ball, Yàlla na ko sa paan mën a dékku. Waaye li sama teen di ball, Yàlla na ko sa paan mën a dékku. Yàlla na ko sa paan mën a dékku. Ndax paan yi nekk ci dëkk bi, paan bu ci root samam ndox, paan ba dina bënn ba ndox ma jaar ca bën bën ba jàll ca suuf, ba tax na mënuma leen a jariñ. Waaye yow mii di gan, naam gan yàgg na fee ñëw, ma wax ak moom, waaye ab paanam mel ne ak paanu waa dëkk bi. Maa ngi ñaan Yàlla nag yow nga wuutee ak ñooñu, ba sag paan mën a dékku liy ballee ci sama teen. Lool de bu amee, dinga doon njariñu waa dëkk bi, te ëllëg dinga doon njariñu waa tund bi. Ni ngay doonee njariñu waa dëkk bi nag, la ma lay rootal ci sam paan, dinga ko mën a roose ca seeni tool, ba tool yépp meññi, ba ñu nekkaat ci jàmm comme nañu ko bëggee. Yaakaar ànd ak jaaxle. Moo ngi diglu jëmm jooju di wax, waaye la muy wax yépp mu def ko waxi ku wéradi, ndax li muy wax xamu ci dara te jéemu cee xelantu. Yaakaar bi jëmm jooju waxee ba noppi, mu ne ko jërëjëf, ana kër buuru dëkk bi? Jëmm jooju ne ko fii magum dëkk moo fi am, waaye amul buuru dëkk. Mu ne ko jërëjëf, ana kër gi? Jëmm jooju daal di koy joxoñ kër ga. Yaakaar ne ko naka nga tudd? Jëmm jooju reetaan ba yàgg, ne ko yow nan nga tudd? Yaakaar ne ko man Yaakaar laa tudd. Jëmm jooju daal ne ko kon Yaakaar, bul tas sama yaakaar, ndax am naa ci yow yaakaar ba sama teen li muy ball, sa paan man koo dékku ngir nga jariñ ci waa dëkk bi. Maa ngi dugg ci biir àll bi. Ba mu ko waxee loolu, wan ko ginnaaw di reetaan, waaxu wutali biir àll ba. Yaakaar daldi yëngal bopp ba, wan ginnaaw jëmm jooju, wéyal ab yoonam, dugg nag ca biir dëkk ba, jubal ca kër gi nga xam ne moom la ko jëmm jooju joxoñ, ne ko mooy kër magum dëkk bi. Dëkk bi amul buur, waaye magu dëkk la am. Sëriñ Moustapha Sall nekk ku Yàlla dénk xam-xam bu wér te wóor ci wàllum seet ak listixaar. Ndaw si nga xam ne dafa sentir dara ci yaramam, mu bëgg a xam ndaxam dafa ëmb am déet, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Jigéen bi nga xam ne dañ ko tuumaal ci digganteem ak góor, mu bëgg a weddi tuuma, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xool sa diggante ak ki ngay bëgganteel ci wàllum biddiw ak tabiixa ba xam am na ay jafe-jafe am déet, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy te mënaguñoo am doom, Ñu bëgg a xam ana mbir moomu lan moo ko sabab, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Mag mi nga xam ne dafa tawat wala xale bi nga xam ne dafa tawat, ñu bëgg a xam tawat googu ana lu ko sabab, loolu ci 300 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban yoon nga war a jaar wala ban buntu nga war a ibbi pour dajee ak sa wërsëg, loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a séq ak nit liggéey, nga bëgg a xam boo ci duggee ba xam di nga am ndam am déet, loolu ci 500 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban bis nga juddu ak lan mooy sa biddiw, loolu ci 7500 képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga yore soxna mu tollu diggante, nga bëgg a xam ba xam li mu ëmb góor la wala jigéen, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xool sa diggante ak ki nga nekkal ba xam borom cër la am borom daraja la, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñi nga xam ne dañuy jongante, bëgg a xam ba xam ki ñuy jonganteel yan sarax lañu war a génnee ngir am ndam ci kawam, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bii: 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen umpati ci seeni mbir, ndax mooy li yokk seen kaaraange te dalal seenum xel. Noonee la Yaakaar wéyalee ab yoonam, tàbbi ca biir dëkk ba, jubal wutali kër gi nga xam ne moom la ko dof bi wax ne ko mooy kër magu dëkk bi. Waaye nag Yaakaar ànd ak jaaxle loolu, ndax kër ya muy romb ca dëkk ba, kër yaa nga ràpp loolu, seen sàkket ya màgget, xam ne ku ko xool di nga xam ne sàkket yi def na fi ay ati ati at te kenn soppiwu ko. Waaye ba mu demee ba jub kër giñ ko joxoñ ne ko mooy kër magu dëkk bi, mu gën a tee ànd ak jaaxle, ndax kër magu dëkk bi sàkket ya màgget na loolu, mel ne lu fa def ay ati ati at, waaye genn wet gi am sàkket, genn wet gi féete ak mbedd mi. Mu mel ne daal waa dëkk bi dañoo tumuranke. Yaakaar jaaxle loolu ci dëkk bi nan la tuddee mbégte ba noppi xar kanamu dëkk bi daldi mel nii. Waaye tam muy sikk sàkk ci am xelam ndax ka mu dajeel mu joxoñ ko kër googu ne ko mooy kër magu dëkk bi, te dëkk bi amul ab buur, ndax kër googu muy dugg mooy kër magu dëkk bi ngir melokaanu kër ga. Ba mu demee ba jub kër ga, piccum tanam ma daldi fàqee ci benn garab, jàll ca kër ga, taxaw ci benn garab di ko fa xaar. Noonu la Yaakaar waaxoo ba tàbbu ci kër googu nga xam ne moom la ko dof bi joxoñ ne ko mooy kër magu dëkk bi. Bam fa tàbbee, fekk benn góor toog ci ëtt bi, tàllal ay loxoom, gëmm ay bëtam, mel ne kuy diisoo ak Yàlla sunu boroom di ko ñaan. Noonu Yaakaar daldi dox ay jéegoom ci lu dul góor gi yëg ko, ñëw daldi toog ca wetam, tàllal ay loxoom. Góor ga ba mu ñaanee ba noppi, tefli ci ay loxoom, raay ci kanamam. Yaakaar tam ànd ak moom ca la mu def. Góor ga xippi ay bëtam, janoo ak Yaakaar. Yaakaar daldi koy nuyu, góor ga daldi koy fay, jàmm sante ak moom. Ba yàgg góor gi dal ne ko: "Waaye yow moom kañ nga fi ba toog ci sama wet te yëguma la?" Yaakaar ne ko: "Dama laa fekk ngay diisoo ak sa boroom, ma xam ne lu ma yëngu lu mu ndaw ndaw ba nga yëg ma, mën naa laa yàqal diisoo bi ngay diisoo ak sa boroom. Li ya waral ma wàññi samay tànk, defaraat sama toogin ba toog te yëgoo ma benn yoon." Góor ga daldi yëngal boppam ne ko: "Yow de xale bu tey nga, ana fan nga jóge? Dafay mel ne xàmmeewuma la te danga may nduru gan." Yaakaar ne ko: "Waaw, gan laa fi, maa ngi doog a tàbbu si ci sa dëkk bi. Dama daje ak benn jëmm ci buntu dëkk bi, moom sax moo ma xamal ne kër gi mooy këru magu dëkk bi. Waaye moom na ma ko gisee ak na mu mel, melokaan ba mu amee, tax na ay waxam dama ko topp rekk. Waaye bi ma ñëwee ba jub kër gi, xam naa ne kër gi du kër buur bi may wër, muy ki nga xam ne moo jiite dëkk bi. Ba tax na yow mi ma fi fekk, ginnaaw ñu nuyoo jàmm sante ba noppi, Dama lay laaj ana fan mooy kër buur bi ngir ma mën a yokk samay tànk àgg fa, ndax buur ba laa soxla woon. Mag ma ne ko, bi nga ne dafa am koo dajal ci fajar gi ba wax ne dafa am nu mu mel, laa xam ne sama doom ji ngay wax, ndax moo fi bàyyikoo léegi dugg ci àll bi. Moom dafa wéradi, noonu la mel. Fajar gu jot mu dugg ci àll bi, waxtu tisbaar mu ñëwaat, waxtu ngoon mu demati ba jant bi so mu ñëwaat, bu fanaane ba xëy suba demati. Sama doom la, dafa wéradi. Waaye nag segam moo la wax ne kër gi mooy kër magu dëkk bi, te dëkk bi amul buur, magu dëkk la am. Tey wax na la waxi nit, waxut waxi dof, ndax fii nga ñëw mooy kër magu dëkk bi. Moom sama dooma, waaye dafa amay wéradi xel. Yaakaar daldi ànd ak jaaxle ne ko, kon moom kër gi ma tegtal muy kër gii ma ñëw mooy kër magu dëkk bi, ki jiite dëkk bi? Mag ma ne ko, waaw, fii nga ñëw mooy kër magu dëkk bi. Yaakaar ne ko, yow de ku baax nga, te nii nga ma dalalee waxtaan ak man, xam naa ne boo ma jàppalee dinaa gisante ak magu dëkk bi ca na mu gën a gaawee, te dagam yi duñ ma tee mukk ci bunt bi. Mag ma daldi reetaan ne ko, fii mooy kër magu dëkk bi, amul benn dag bu fi nekk, te man mii ngay janool maay magu dëkk bi, maa yilif waa dëkk bi. Yaakaar gën a tee jaaxle, ndax ka mu jàkkaar lool mu ne mooy magu dëkk bi dafa ñàkk solo loolu ci ay bëtam. Yaakaar ànd ak jaaxle dal ne ko, ah maam, maa ngi jéggalu de ci laaj yu bari yi. Dafa fekk ni kat fa ma jógee la fa am ak li am fii dafa am ak wuute, moo tax samay bët miinut lii. Samay bët li mu miinoon mooy buur yi nga xam ne dañuy nekk ci ay pale yu rafet, ay dag yu bari di leen saytu, ñuy jiite seen waa dëkk, waaye tam képp ku leen bëgg a gis, gisin ba jafe loolu. Seen kër ya ku fa bëgg a dugg duggin ba metti loolu. Moo waral bi ma ñëwee dugg ci kër gi yomb, teguma woon kër gi ki yilif dëkk bi fi la dëkk. Bi ma la gisee yow it gisin bi yomb, teguma woon ne yow mi yaay kilifa ak dëkk bi. Waaye nag xam naa ne ku woyof nga. Man nag gan laa, doxoon ba sonn, fanaan ay bisi bis ci àll bi. Yàlla def may doog a daje ak sa dëkk bi. Ma ne nag naa fi jaar, jaar ci kër kilifa gi, ñaan ko ngir fanaan fi, mën a dalal sama yaram tuuti. Bu ko defee bu ma noppee am force ngir wéyal sama tukki, ndax dama nekk ndaw lu wan ginnaaw samay waajur ak sama waa tund ngir dem sàkku ji xam-xam. Ca noonu góor gi ne ko, ana ban tund nga jóge? Yaakaar ne ko, maa ngi jóge ci tund bi ñuy wax Jàmmagën. Góor ga yëkkati boppam ne ko, yow Jàmmagën nga jóge? Yaakaar ne ko, waaw, Jàmmagën laa jóge. Góor gi ne ko, dalal jàmm, yow kay ñëw nga fi nga war a ñëw. Yaakaar ne ko, ah, danga xam tund Jàmmagën? Góor gi ne ko, Jàmmagën maa ko xam, ndax ay at yanu weesu bi waa dëkk bi gënee nekk ci tunguraanke, coono gi dab ma, ndax ñépp ci man lañu yaakaar ngir dund, may seen njiit. Jël naa sama mbaam war ci daw ay bis ci àll bi ba àgg ca njiital tund ba, ndax tund bi bu ma juumul benn buur la am buy wuyoo ci turu Faamara, moo jiite 15 dëkk yépp te nekk ca tund ba. Buur bu am alal la te bari xam-xam. Loolu taxoon na ma sol samay dàll dem seeti ko. Maa ngi duggee Neexantaan, waaye Neexantaan ga ma duggee ba na may àggee Kàmbaar di 15 dëkk yi, amul dëkk bu ma teeruwul teral ma. Tund ba naat loolu te neex. Ba ma àggee ci moom wax ko li ma yëkkati, muy sama waa dëkk bii di mbégte dund gi ñuy dund ak ni mu mettee. Waaye bis boobu laa xam ne fu ndox daan taa, saa boo demee fekk fa tepp-teppal, ndax sama tund bii laa njëkke ci buur yi fi nekk, kenn nangu ma jàppale. Ma dem ci tund bi ñu dendal gën ñoo jege, muy tund Xar Baax. Buur ya fa nekk jigaani naa ci ku nekk, waaye amul benn buur bu taxaw ngir dimbali sama waa dëkk bi ci ak dund te Yàlla tax. Buur bu ma ci waxal danaan ma sa dëkk boobu comme que waxtu bi gental na, indi ko ma boole ko ak sama dëkk, sama nguur gën a naat, ma dundal leen. Waaye loolu duma ko def, ndax lii dama ko dondu ci samay baay te dama ciy dee ëllëg nag. Pusa bi ci ku mu réeree, ma xam ne man sama jaam wàcce na.
Waaye puso bi du réere ci man. Loolu taxoon na ma gàddaayee fii dem ci tund bu sori boobu di tund Jàmmagën. Waaye ba ma gisantee ak buur boobu di Faamara, laa xam ne fa ndox daan taa, ku fa dem fekk fa tepp-teppal. Ndax Faamara moomu, ba ma ko waxee li ma tax a jóg, yëkkati na 15 fas, 10 fasu naaru góor ya gënoon a suur ci ak géttam. Fas wu nekk mu teg ca alal akub dund. Waa dëkk bi kontaanoon loolu ci tukki bi ma tukki woon dem seeti Faamara. Ñi nga xam ne gàddaayoon nañ, maanaam naqari gi dëkk bi naqari woon tax na ñu gàddaay. Ay bis ba ñu déggee ni dëkk bi mel ci alal bi ma Faamara joxoon, ñu ci bari dañoo ñëw. Ba ñu ñëwee ànd ak man, ñuy dundee ci alal jooju, dëkk bi am mbégte biñ ko xamee ba waral ñu tuddee ko Mbégte. Faamara moomu xawma ci lu mu nekk waxtu bi, waaye saa boo delloo nanga ne ko góor gi sàngam nuyu na la, ndax la ma joxoon dund naa ci ba doyal. Ba mu jeexee, fas ya jaay naa ko yenn buur yi, alal ja dund naa ci. Man nag góor laa, duma dem di seeti nit ñaari yoon di ko ñaan. Waxtu bi naam la ma joxoon yépp jeex na. Fas ya jaay naa ko, alal ja jeex na, lekk ya jeex na. Ña jóge woon ci yeneen tund ya te ñu dëkkoon ci dëkk bi, ñàkk tax ñu gàddaay, delluwaat nañ ca dëkk ya ñu jóge woon. Dëkk bi gentalaat na, mel na na mu meloon démb. Waaye Faamara moomu, saa boo delloo ca tund ba, na nga dem nga nuyu ko. Boo ko nuyoo, nga ne ko nuyoo bii, Baay Seen ma nekk ca dëkku Mbégte te nekk magum dëkk ba, te nga defaloon ko teraanga boobu, laa dox ba àgg ci dëkkam te moo ma yóbbante nuyoo bi. Noonu Yaakaar daldi siggi, ay ronqooñam di tuuru di daanu ci ab dëndam. Jëmm jooju dal ne ko: xam naa ne li ngay jooy xol bu fees doo nga ko waral, seen kilifa gu baax googu ak li baax li ma defal. Waaye nag xawma xam-xam bi ngay wëri fan nga ko bëgg a amee, waaye gëm naa ne bàyyi nga ko ginnaaw. Ndax man Faamara mi ma xam, xam-xam bi ma gis ci moom, yow xam-xam bi nga bëgg ba tax nga gàddaay sa tund di ko wëri, xawma ban xam-xam la, waaye boo ko seetee ci Faamara moomu nekk seen buur, dinga ko gis. Waxuma la sax Faamara, waaye ku jege Faamara dong, boo ko jege woon, dinga bari xam-xam. Yaakaar daldi siggi xool góor ga, dal ne ko: maam Faamara, la mu leen defal ngeen dundee ko ci ay at, man dinaa leen ko defal ngeen dundee ko seen ngiirug dund, moo xam ñu fekkee ko ñun wala ñu wuute ko. Góor gi ànd ak jaaxle ci lan la xale bi nekk di wax nii. Yaakaar ne ko: Faamara moomee ngay wax nag ak di ma yóbbante ci moom, dundatul, gaañu na. Góor gi ànd ak jaaxle, yaramam yépp simmeeku ci xibaar boobu mu jot. Góor gi daldi tudd Yàlla, ne ko: Faamara dafa génn àddina. Yaakaar yëngal boppam, ne ko nag: waaye dalalal sa xel, génn na àddina ay bisi bis ya ñu weesu ca suñu ginnaaw. Ay xew-xew yu xewoon ca tund ba. Xew-xew yooyu xibaar yi ñàkkul ne agsi na ci sa dëkk bi. Jëmm jooju ne ko: sama dëkk bii de du yomb xibaar agsi fi, ndax ku fi génn doo fi ñëwaat, ndax ku dem ñam beneen dund doo fi bëgg a ñëwaat, ndax dund gi fi am. Dundu mbégte daal gi fi amoon démb dafa mel ne ab cat moo ñu ci topp ba mu mujjee soppeeku dunduk ay. Ñun daal ak coono rekk lañuy dund waxtu bi. Naam jamono neexoon na fi nag, waaye waxtu bi naqari na trop. Yaakaar daldi xool góor ga, ne ko: maam, man mii ngay janool, boo jàkkaarloo ak man dafay mel ne gis nga Faamara, ndax maa ngi tudd Yaakaar te doom laa ci Faamara. Góor ga gën a tee jaaxle ci xale bi mu jàkkaar lool, mu ne ko doomi Faamara la. Yaakaar ne ko: maam, gis nga sama baay Faamara, teraanga bim la defal nga dund ci ay at mu jeex, man dinaa leen ko defal ngeen dund ci ay ati at te du jeex. Te teraanga googu bu ma ko jëmbatee ci dëkk bi, dafay sax ba faw te dooti fi mas a jóge, te turu mbégte bi dina wuyu boroom. Te loolu nag ci boo ma ko mayee.
Ma defal leen ko ci 3 fan jàpp 4 fan. Góor gi ànd ak jaaxle ne ko: Maa ngi ànd ak sikki sàkka bi nga ma waxee ni doomi Faamara nga, waaye lii nga ma dig wax ma ko ci 3 fan képp, boo ko defee de du am dara lu may sikki sàkk ne yow mii doomi Faamara nga. Xawma nag lu la tax a jug ak foo jëm, waaye lii nga ma dig boo ko defee dëkk bii doo fi génn. Bu jaree ma takk la ci dëkk bi sax tee la fi, dinaa la fi téye, ndax yow yaa yeyoo nekk buuru dëkk bi. Yaakaar ne ko: Maam, soxlawuma nguur gi, sàkku xam-xam moo ma tax a jug. Lii ma la wax bu ma leen ko defalee, dama ko def rekk ngir mottali sama yéene baay ak topp sama tànku baay. Waaye nguur gi moom dama koy bàyyi ak yow, nga defar sa pale, yore sa nguur, wëyal sa dund. Góor ga ne ko: Déedéet, lii nga wax nii nam amagul, waaye bu amoon dëkk bi doo fi génn, ndax man dëkk bu ma yor ay at mënuma leen a dundal bay génn di jigaani lu ma leen dundalee. Yow nga ñëw fii ne loolu mën nga koo def ci 3 fan. Ma ne la atum Yàlla boo ko liggéeyoon loolu ba loolu sotti, wala 2 at jàpp 3 at, damay xam ne yow mii yaa mën a jiite waa dëkk bi, ndax nekk naa fi ay ati at te man mii mënumaa def loolu. Kon loolu bu amee, waa dëkk bi sax duñu nangu man ma toogaat, te dinañ bëgg yow jiite leen, yow mi leen indi loolu. Yaakaar daal ne cell ba yàgg, ne ko: Baax na, man daal naa def sama yéene, mottali sama yéene baay ba noppi. Après nag luy xew na xew, ndogal lu may jël ma jël ko. Mag ma ne cell ba yàgg, ne ko: Waa yow, xanaa danga dondu ci sa baay alal ju bari joo xam ne danga ko bëgg a xaaj jox ñu ko? Ndax lii nga wax moom nekkul lu yomb, alal bu baree bari lay laaj, te sa baay Faamara segam gaañu na, xam naa ne dondu nga dara ci alalam, waaye la nga dondu xam naa ne doo ñu jox lépp, waaye la ngay xaaj di ñu ko jox wala la nga ciy jël di ñu ko jox, est-ce que yaakaar nga ne lii nga ci bëgg mën nga ko cee am? Ndax sa baay lam ma joxoon ci alal, xam naa ne bañ la séddee ci sa alalu baay amoo lu toll noonu. Yaakaar ne ko: Sama alalu baay dama koo dëddu, amul lu ma ci dondu. Góor ga ànd ak jaaxle ne ko: Kon ana lan nga ñu bëgg a dimbalee? Yaakaar ne ko: Dama sol samay dàllu baay, jug ngir topp sama tànku baay. Sama baay la mu liggéey ba am lu toll noonu ba dimbali la ci, man ma liggéey lu ko raw ba am lu ko ëpp ngir dimbali ci ñeneen. Te sa dëkk bii indaalewu ma fi dara, du or, du xaalis, du lenn lu ma indaale lu dul xalam gi ak fital gi ma ràngoo. Ñaar yi képp laa jël ci sama baay, te sama baay moo ko yëkkati may ma ko. Lu weesu ñaar yi amul dara lu ma jël ci sama baay. Sama xel mu sell mii nag te ma dondoo ko ci sama baay ak sama ndey yaa dikkoon, sama xel laa yaakaar ngir balaa mat 2 fan seen dëkk bi ni mu ràppee ak ni mu ñàkkee naataange, ma def ko mu naat ba doo leen ñee benn dëkk ci tund bi. Góor ga daldi reetaan ne ko: Xale bi, duma la balaame ci dara, ndax yow dofoo. Man miy toog di waxtaan ak yow, nga nekk sama sët sëtaat, ngay wax ma lay déglu ak di la gëm. Man maa di dof. Waaye ba nga tàmbalee wax di ma wax ne doomi Faamara nga, di ma wax ne mën ngaa lijjanti dëkk bi ci 2 fan ngir ñu dundaan mbégte, boobu laa waroon a xam ne yow mii te ne woo sama doom ju dof jële ba sol ay sagaram. Dafa fekk ni danga sol solu nit, moomu sol ay yére dof. Waaye sama doom jee sax xam naa ne moo la gën a wér. Bu fekkee ni nag kuy tukki nga te bëgg foo dalloo, dalal jàmm. Saa boo dalloo ba sa xol sedd, nga wéyal sab tukki. Góor ga bam ko waxee loolu daldi jug taxaw ne ko: Xam naa ne nag bisub tey dinga dund dund goo mësta dund, muy dunduk tumuranke, ndax dëkk ba nga jóge naataange ak di lekk ak naan foo toll moo fa am. Waaye dëkk bii nga ñëw manqué nañu lekk manqué goo xam ne bis bi benn yoon lañ ciy lekk, benn yoon lañ ciy naan, ndax teen yi dafa deey, dex yi ak déeg yi benn amu ci ndox, ba tax na ndox mi ñu yor dañ koy sakkanal, bis bu set benn yoon képp lañ ciy naan. Lekk itam dañ koy sakkanal ndax lekk mu jeex, ba bis bu set benn yoon képp lañuy lekk.
Góor gi ba mu ko waxee loolu, daldi koy wax néeg bi mu ko dalal ngir bu jugee mu àgg ca néeg ba mën a dallu noppalu ba waxtu bum ko soobee mu wéyal ab yoonam. Noonu la ko góor gi wanee ginnaaw, daldi jàll ca néegam. Yaakaar daldi jóg taxaw, daldi xool góor gi ba mu dugg ca néegam, mu xool garab ga jàkkaarloo ak picc ma mu àndal. Bi ñu xoolantee ab diir, Yaakaar yëngal boppam, daldi koy wax ngir ñu génn kër gi, daldi koy wan ginnaaw génn kër gi. Picc ma naaw topp ko. Ba ñu demee ba génn jël yoonu àll bi, piccum tan ma taxaw ci ay mbaggam, dal ne ko: Yaakaar, ana lan moo tax nga génn kër góor gi te mu dalal la ngir nga dem dallu sa néeg ba? Yaakaar ne ko: Kañu dajeel tey ci suba mu tegtal ñu kër góor gi te muy nduru ku wéradi, dafa wax wax ju am solo bu ma teg sama bët, muy nit ñaa ngi ci biir dof ñi, waaye dof ñaa ngi ci biir nit ñi. Ñi ñu teg ay dof ñooy nit ñi, waaye ñi ñu teg ay nit ñooy dof yi. Te loolu feeñ na ci sama waxtaan ak góor gi. Tax na ma xam ne kama dajaloon tey ci suba, kàddu yam loon wax ay kàddu yu xóot la, lu am xel war a xalam, war a xam la ca biir. Ba tax na la ab teenam di ball, gëm naa ne sama paan mën na ko dékku. Te dafa wax wax joo xam ne maa ngi koy doog a bàyyi xel, muy sama teen li muy ball, boo fexee ba sa paan dékku ko te bënnul, dinga rooseel waa dëkk bi ba seen tool yi naat, ñu nekkaat ci jàmm comme nañu ko bëggee. Kon liy teg dëkk bi ci sama loxo bii moo ngi ci loxoy dof bii ñu tegub dof, te man xam naa ne du ab dof. Piccum tan ma ne cell ba yàgg, ne ko: Loolu tam dëgg la. Jëfandikool ak sama xel bu baax, ndax ni ma ko déggee mu wax ak yow tey ci suba, xam naa ne ku naqaree waxtaanal la, te ku am dégg-dégg dëggantaan mooy mën a dégg la muy wax. Yaakaar ne ko: Dalalal sama xel, man la doomi Faamara ak yaa dikkoon. Daldi wéyal ab yoonam wutali àll bi ngir seet dof ba mu dajeloon ci waxtu ba muy dugg ca dëkk boobu di wuyoo ci turu Mbégte. Tey nag ñaari laaj laa am ngir yéen ñiy seetaan histoire bi. Laaj bu njëkk bi mooy: dof bi la mu wax ak Yaakaar, ana ku xam lan lay wundu? Baat yi mu wax ak Yaakaar te wax yépp nduru ay waxi ku wéradi, te wax bu nekk am lu muy firi, ana wax ju nekk lan lay firi? Ñaareelu laaj bi mooy: ndax Yaakaar mii ak dëkk bii mu ñëw ni mu mel ak ni mu ràppee te gental, ndax yaakaar ngeen ne dina ko mën a lijjanti ci 2 fan balaa 7 fan yi ñu war a rey Bukki Nduur di mat, ngir mu dem xami secret ba mu war a xam ci Bukki Nduur? Maa ngi xaar seen xalaat ci commentaire yi. Fii lañu yamale épisode 15 bi, di leen jox dig daje épisode 16 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.